Mbokk yi seetaan Ndiaw Mansour TV, niñ leen ko waxee rek, ñu ngi ci màggal gi. Ñi toog ak jëwriñi culture, sëñ Daam di jëwriñi culture, waaye mu jox kàddoom Sëriñ Mbacke Diop mi nga xam ne ku nekk xam na ko, ràññee na ko taxawaayam, rawatina lu jëm ci wàllu culture. Yàlla dogal itam mu nekk oustaz di jàngale ci école bi nga xam ne moo nekk fii ci dëkk bi. Kon sëñ Mbacke, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen rek, ñu bëggoon a xam liggéeyu culture ginnaaw bi nga xamee ne ndigal li wàcc na muy màggal gi, yan taxawaay ngeen ci jël ak liggéey bi itam fan la tollu jamono ji ak yi soññe yi nga xam ne moom nga ciy def, ndax ku nekk xam na ne ku ne màggal la ca jiitu mooy alquranul karim, xasaayid, salaatu ala nabi. Loolu mooy dëgg-dëgg màggal gi. Te mel na ne bi ñu xëyee suba teel gis nañ ne liggéey bi commencé na. Kon bëggoon nañ nga dikkal ñu ci liggéey boobu ak taxawaay bi ak soññe yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, képp koo xam ne nii yaa ngi dégg suñu kàddu, ñoo ngi lay nuyu ngeen ngi nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullah barakatuhu. Waa Sëriñ Sang, gannaaw ba ñu nuyoo ñëpp rek te di leen jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi ci bis bi nga xam ne moom la ñuy dundal fii tey, muy bis boo xam ne kenn ku ne dégg nga ko njëkk muy ñëw. Gàttandoon na woon nañ ko nag ci li nga xam ne nii mooy njàngum alxuraan ak xasiida. Ba léegi ñoo ngi te noonu it lañ ko fas yéene continuer it incha allah ba keroog ñuy war a waajal waxtu tisbaar, suñu noppee dalu ba guddi ñu delluwaat ci. Waaye ci wàllu njàng mi nga xam ne ñoo ngi ci, jot nañoo jàng lu baree bari, ndax fii ñu nokk nii rek jot nañ fee jàng ay kaamil bokkut ak leneen li nga xam ne nii moom jot nañ koo jàng, nga xam lépp buñ ko boolee mi ngi war a egg mat ci 75 kaamil, te bokkut ak xasida yi nga xam moom du yomba lim. Xam naa daal foofu noonu lañ tollaguñ ci liggéey, te noonu lañ ko fas yéene continuer it ba keroog nuy war a waajal waxtu tisbaar bi ba guddeeti ak jàmm, nga xam noonu lañ ko fas yéene fanaane.
Jërëjëf sëñ Mbacke ci leeral yu am solo yi nga xam ne moom nga indi. Lu toll ci 75 ci ay kaamil jotag nañ koo jàng ci jamono bii, te gis na ni njàng mi mi ngi continuer, te ni nga ko waxee day continuer incha allah, ñu yendoo ko ba berne jot ñu berne continuer waat ko. Mu mel ne itam màggal gi guddi ak bëccëg la, kon bëggoon nañu itam nga dikkal ñu ci programme guddi gi itam, nan la ci waa culture fas yéenee taxawee ci guddi gi ba keroog bët set incha allah.
Waaw Serigne Sang, incha allah ni ma ko waxee woon rek, ni ñu ko defee nii ci bëccëg gi noonu lañ ko bëggee it continuer ci guddi gi, te mooy teel a ñëw ci baas bi ci njàngum xasida ak alxuraan bu ba set, boole koog kuréel yi nga xam ne ñëpp dañu fa jàng ak waxtaankat yi yëpp, nga xam ne nii programme bi loolu lépp day am ci guddi gi, nga xam ne fas nañ yéene daal noonu lañ koy fanaane. Te ñaan di ci sàkku bu baax a baax képp koo xam ne nii yaa ngi dégg suñu kàddu te yàlla def nga mën koo teewee, nga fexe ñëw te teel a ñëw ci liggéey bi, ndax loolu am na ci solo lool, ndax guddi la ak bëccëg. Gannaaw nag bëccëg gi dañ koo fexe def ni nga xam noonu la ware, nanu fexe it guddi gi nu fexe ko yéenee defee noonu baa nu ko raw, ndax kat am na xasi am na sallallahu taala sallam fu muy wax ne laa ta'jabu min amali amil hatta ta'lamu ma yutimmu bihi, bu leen yéemu ci jëfi aji jëf loolu da ngeen a xam lan lay mujjee ci jëf ja. Kon jëf tàmbali am na solo, waaye mujj ga moo ci ëpp solo. Kon nu bàyyi ci xel bu baax a baax, xam ne lu baax moom baax na lool, waaye nag eggale ga fa la ëppee sens. Ñu góorgóor ci baax a baax te fas yéene cee taxaw bu baax a baax, ndax lu baax moom tàmbali ko yomb waaye eggale ko moo jafe. Loolu it dañ ci profité Sëriñ Sang di sant bu baax a baax a baax ñëpp ñi nga xam ne nii ñi ngi fii di jàng bokk ci waa culture, nga xam ne nii ñu ngi jóge ci dëkk ñu fasati ko, muy fii ak Touba nga xam ne nii bari na ñoo xam fa lañ jóge, ak yeneen dëkk yi nga xam ni dëkk kër sëñ bi la, nga xam ne kenn ku ne bokk ci culture ba nga ñëwee da ngaa jàpp ne yëfi sa yëf la, di ca doxee noo xam ni dañoo gis ne sax yow ñu fi dëkk mën naa ne mënuñu la, te loolu it mooy li war, ndax kër gi genn la, xëy na ndax dëkk bi dëkk yi ñoo bokk rek, waaye lépp benn la. Kon ñooñu ñoo dañ leen profité di leen ci sant bu baax a baax ci seen taxawaay, te di soññee bu baax it ci ñi nga xam ne nii it yàlla man loo leen ci lu mel nii ñu ñëw taxaw ci jàpp ci bu baax, ndax lii moom lu am solo la ci bis bi, ndax moom la ñuy taarale bis bi ak leneen lépp li nga xam ne war na ci bis bi, te muy loo xam ne nii lu ànd dëppook sunna la, ndax tansimoo bi sunnat yaquduna lil jannati bi isdiyaadu minatil muxlis muhasib bi sëñ Tuubaa waxoon ca xasida ga wax sindiidi, Gën a wax Jazbul Xuloob. Loola rek noonu lañ fas yéene taxaw bis bi nga xam lépp dañ koy dëmpale ak sunna ngir ñu am ci li ñuy sàkku ci ngërëmal suñu borom tabaaraka wa taala, jaare ko ci ndigalal suñu kilifa yu baax yi nga xam ni ci seen ndigal la ñuy dox, nga xam lépp day delluwaat ci sàkku ngërëmal Yàlla jaare ko ci ñoom, lépp mu tege ci sunna ak ci li nga xam ne ni moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëralal ngir ñu jaar ci ba mën a am li nga xam ne moom la ñuy wut. Ndax il muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani ay so xasada, foofu rek lañ nekk. Lu ñuy def lu ne rek jubluwuñ ci lu dul sàkku ngërëmal suñu borom tabaaraka wa taala ak fu nu ko mën a jaare rek, ndax loolu rek mooy pas-pas murid bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa sa murid yëpp, te kenn ku ne war cee góorgóorlu bu baax a baax, teg ci sa jëf ak ci sa pas-pas ba nga xam ne li ngay sàkku danga ko am, ndax leen lu daa am nuñ ko war a sàkkoo. Kon nag war nañu xam lépp luy sàkku nuñ ko sàkkoo, ci loolu rek lañ ne di ci nab nabi doon néew nañ ci doole rek, waaye nag di góorgóorlu ndax Yàlla moom moo am ndimbal, te ñaan Yàlla mi nga xam moo am ndimbal rek, Yàlla ñu loolee dimbal ba ñu amee ci lu kaw suñ lu kawe suñ njort ci liñ ci sàkku, ci li feeñ ak ci li ñu nëbbu, ci barkeb ñi ñuy defal bis bi. Waaw, bu fekkee maatu leen loolu ay sëriñ sang.
Ok, jërëjëf sëñ Mbacke, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal waa culture, di jaajëfal oustaz Thierno Sour mi nga xam ne moo jiite culture internationale bi te mooy fédération bi, ndax événement bu jot nii rek lay demee. Fépp foo xam ne fa lañ koy defee rek, ñëpp dañ fay daal di dajee, ñu daal di koy mën a doxal. Kon xam naa fi ñuy jeexale rek mooy yan soññee ngay def, rawatina ci wàllu soxna yi ci guddi gi itam, ndax xañ na am na ñoo xam ne seenum njàng demeewul noonu, ndax programme yi ngeen ñoo xam ne ñoo leen di saytu, di leen jox ay kurus ak yu mel noonu, ndax gis nañ itam soxna itam jàmbaar lañ, tout tànk yi bañ xëyee ba léegi ñu ngi ci, waaye nag teewut am na ñoo xam ne xañ na seenum njàng du àgg foofa. Kon yooyu itam ndax jël ngeen ci ay matuwaay bañ mën a ànd di dundal bis bi?
Waaw, Serigne Sang Diaw, ma lay sant bu baax a baax, te li nga ma fàttali, ndax sunu càmmoñ soxna yi ñu ngi fi, te ñoom it ñoo waa culture yi ñoo ko ànd, ndax ñoom it am na ñoo xam ne loolu mooy seen moom lañ leen sant ñu féete waa culture ñoom it ci bis bi. Ñi nga xam ne ni am na ñeneen ñoo xam ne ñu féete geneen wete. Wàllu critique yi ci wàllu soxna it, maanaam dañoo xam ne ñoo xam ne nii Yàlla dimbali leen, jàng nañ ba mën nañoo def loolu yi, ba tax ñu samp leen ñoom it, taxawal leen ñoom it ngir ñu doxee loolu. Waaye it am na ñeneen ñoo xam ne xëy na ëgguñu foofu, waaye ñoom it kenn ku ne fa nga toll ci li nga man, dañ koy sóoraale ba ñëpp. Kenn ku ne wax nañ la loo xam ne daal da nga ko mën a def, loo xam ne da nga ci mën a jàpp te sa nga xam ne fa nga toll ci sa man-man. Ba tax daal ñi nga xam ne Yàlla def na ñoom xëy na seen jàng demu noonu, wax nañ leen ni yor seen kurus, di tudd Yàlla, ndax yo tudd Yàlla yomb na, bari na it, loo ci man rek nga def ko. Loolu lépp am na solo, te kenn ku ne yaakaar naa ñëkk loo man, ba tax kenn ku ne dañ lay seetloo la nga man rek nga def ko ci li nga xam ni ci lu dëppoo, maanaam luy rafetal bis bi la, lu koy yokk ak ab taar te di ko dëppaleeg sunna rek, loo ca mën nga def ko rek, ndax kenn ku ne am na fa sa man-man toll, waaye nag ku def la nga man rek wàcc nga. Moo tax kenn ku ne rek dañ laa sant nga def la nga man rek, ndax suñu borom tabaaraka wa taala sax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa la wax, Yàlla teg nit lu mu mënut, du teg bakkan lu mu mënut. Kon nag kenn ku ne fa nga toll ca man-man rek ci li nga xam ne moo la war ci bis bi, foofu rek lañ la tollale nga def ko. Boo ko defee rek wàcc nga, loolu rek mooy li am solo, te am ci pas-pas rek. Waaw, loolu daal xam naa ci lu bokkoon ci li ñu fàttali woon la, waaye Yàlla def na nga fàttali ñu ko muy lu am solo, Sëriñ Sang Diaw.
Ok, jërëjëf sëñ Mbacke, jërëjëf ahlu culture, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax, di ñaan liñ ci yéene ak liñ ci jàng lépp suñu borom nangu ko te jottali ko kilifa yi nga xam ne ñoom lañ koy defal. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jërë ngeen jëf. Bi ñu jógee ci sëriñ Daam mi nga xam ne moo jiite góor Yàlla yi, naka noonu ñëw nañ ci soxna yi, ñu ñëw ci soxna yi ci njiital soxna Ndumbe mi nga xam ne moo ko jiite, waaye mu jël kàddum nag jox ko soxna Fatou Diaw mi nga xam ne moo koy jàlleel. Kon soxna si, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen ci bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne moo ñu fi dajale, ñuy màggal Baye Serigne Diaw Mansour, mu koy defal sëriñam sëriñ si Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ci gane si nga xam ne moom la fa gane woon. Ñu gis ne chaque année nii lay demee, ndax culture dafa nekk lu am solo ci liggéey bi. Kon bëggoon nañu itam yéen ñu xam seen taxawaay bi nga xamee ne ginnaaw bi nga xamee ne jot ngeen ndigal ci jëwrin ji, nan ngeen def ak yan soññee ngeen def ba soññi soxna yi ba mobiliser leen woon ñoom ñëpp ñu mën a ñëw daje dundal li nga xamee ne mooy bis bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu di leen ziar, di nekk rek sa tur ak sa sant, di jiital suñu nuyoo bi Serigne Cheikh Diaw Mansour, Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootu Baay Serigne Diaw Mansour gi yëpp. Ñu ànd ak suñu mbokk soxna yi waa culture, nga xam ne daa chaque daayira dañuy àndandoo ñëw durus, ñu amal ko ci màggal gi nag, commencé suba ba léegi ñu ànd ko ak ñoom di durus.
Bu fas yéene koo yemalee buñ ginnaaw buñ jullee tisbaar ba pare. Mais bu guddee tamit incha allah, képp ko xam ne si jàpp nga lii rek nga bàyyi ko, nga ñëw si durus bi ñu amalaan ko si guddi gi incha allah, ba keroog fajar du jot, ba keroog ñu koy yemale. Mais macha allah, waa culture kontaan na si ñoom bu baax a baax, ndax xam naa comme niñ ko waxee woon rek defe nañ ko, jàng nañ, ànd nañ ak mbégte ak kontaan bu baax a baax a baax, am nañ si ñoom yaakaar incha allah. Mais bu guddee rek ñu bàyyi lépp loo xam ne si jàppoon nañ ko, ñu bàyyi ko ñëw si durus bi. Bu guddee ñu def ko noonu, commencé ko ci guddi gi ba fajar di jot incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndax nii ngeen koy dundal nii ci bëccëg gi, noonu ngeen fas yéene ànd ci guddi gi itam dundal ko ba mu àgg, ak itam yan soññee ngay soññee soxna yi ngir ñu ànd ginnaaw bi ñu defee seen liggéey, ñi nga xamee ne xañ na bokkuñu ci culture sax, loo leen di soññ ngir ñu ñëw ànd ci liggéey bi ci guddi gi ci baas bi, ak ñi nga xamee ne xañ na seenum njàng àggut foofu ba tax mënuñoo durus, est-ce que jël ngeen ci ay matuwaay di leen jox ay kurus ñuy def astaghfirullah ak salaatu ala nabi ak listixfaar ak yu mel noonu?
Waaw, ñu ngi koy def kay, xam naa ñu ngi jàng def astafurlah. Ñi nga xam si mënuñoo jàng, ñu ngi leen di jox ay ko ñuy wax astafurlah wala salaatu ala nabi. Ñi nga xam ne si mën nañoo jàng tamit, ñu ngi leen di jox téere yi ñuy durus. Mais bu guddee su mbokk soxna yi, ñu ngi leen soññum ñëpp, bu guddee ñu ñëw sa baas ba ñu jàng. Ñi nga xam ne si ne mënuñoo jàng xasaayit, ñu jox leen ay kurus ñu def astafurlah wala salaatu ala nabi. Ñi nga xam ne si mën nañoo jàng, ñu jox leen téere yi ñu nekk si di jàng.
Macha allah, jërëjëf. Kon am na solo, yàlla na Yàlla nangu liggéey bi te jottali ko sëriñ bi nga xamee ne moo tax ñu di ko def. Yéen itam li ngeen ci bëgg, suñ borom defal leen ci lu kawe seen jot bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, barke Xaadimu Mustafa. Jërë ngeen jëf.